Mais Mboy, dañu jékki-jékki benn déclic am. C'est-à-dire Sénégal, macha Allah, foo tourné ñuy dégg Mboye Madiaga. Liggéey bu yàgg la bu Mboy doon def ak équipe bi, wala Mboy dafa màgg ci diggante bi ba teg ay jéego? Lan la? Expliquer ñu un peu.
Waaw Alima.
Di la diir mag.
Waaw, ñu ciy sant Yàlla bu baax. Xam nga Géejawaay daa bëri ay ndaanaan. Mais bi ma ñëwee, ma xam ni du ay caaxaan moo lay wane. Ginnaaw bi nga sa yaay liggéey pare, yow da ngay liggéey nag. Yow yaay feeñal sa liggéeyu yaay.
Dëgg la.
Ginnaaw may Yàlla. Loolu moo waral ma ànd ak sama nawle yu baax yi. Bi ñuy débuté, ñu ñëpp ñoo débuté ndoo. Waaw, ma gëmoon leen mën am na. Mais déggoo moo mën-mën.
Dëgg la.
Ànd bu yàgg moo mën-mën.
Dégg naa dëgg de.
Waaw, ñu ànd di liggéey tëju. Di liggéey loo xamante ni tey amul benn way bu naan Mboy ci kii la ko jëlee, amul. Lu ma way rek maa ko moom. Lu ñu def ñu ñoo ko moom, ñoo ko créé. Waaw, dem nañ sax ba léegi ñu bëri lu ñuy way sunu way la.
Loolu ci loolu laa bëgg a ñëw, parce qu'en fait way yu ci bari, boo ci coowee rek coow li day bari. Ba kenn ku ci nekk da ngay dégg ku nekk génn naan maa ko moom, maa ko njëkk a créé, maa ko fent ak yooyu. Muy li ngay wax comme muy li Cheikh Gueye di wax. Ah, bu ngeen di créé di bind, yu leen di dab la ci biir répétition yi, wala da ngeen di toog jël seen temps bind?
Waaw, ñun man jànguma, du ma bind. Du ma bind, du ma bindal.
Ah oui.
Jànguma. Soirée mooy am rek ma taxaw gis kenn fecc dara, wala ma gis soirée bi demee nenn, wala ma dox ci mbedd mi rek. Ma kere ñëw ni Cheikh, gis naa bi nan def benn affaire. Gis naa li ñu xalaat ko. Daggal sa yaram, wàcc leen ci suuf, yoole ay séance, même morceau yi nii way sax yépp noonu rek la demee. Waaw, damay ñëw ni Cheikh, kere naa benn affaire, ñu waxtaan ci, xool, defar, dem répété ko. Buñ ko defee dëkk bi yëngu. Waaw, mais amul kenn ku mën a taxaw ni Mboy maa ko bindal way wala maa ko dolli li, amul. Déedéet, déedéet, amul.
Momo.
Mi nga Mboye Madiaga, bu ñu ko dalalee xol yëpp dañuy sedd. Tey moom xol yëpp sedd nañu. Mboy nag, li ma koy laaj mooy est-ce que xam na li ko musique defal? Parce que man dama ko xam bu yàgg. Bi muy way ñoom Mbaye Guèye Simb, di way Tigo Diop, di way ay Alaaji Mbeex. Boobu mi ngi doon ànd ak, yaakaar naa suma juumul, ku ñuy wax Tafa.
Tafa Silva.
Tafa. Jamono di dem ba Tafa mooy ànd ak Mboy.
Mooy aw woy.
Yaa ngi comprendre li ma bëgg a wax. Mboy moo doon aw Tafa. Jamono di dox ba Tafa di aw Mboy. Nga xam ni li mu nekkee nii, macha Allah, Du ko mën, du ay caaxaan.
ay caaxaan.
Mboy, xam nga li la musique defal?
Waaw, li ma musique defal bari na. Li ma musique defal bari na. Li ma ci gën a, ñaar yi ma ci gën a seetlu nag wala ñett, mooy li ma ci gën a fonk. Li gën a sedd sama xol mooy, waaw, noppal gi sama li ma noppal sama waajur.
Macha Allah.
Muy tey uteetul dara fenn.
Macha Allah.
Ak sama njaboot, ak samay rakk, ak sama famille. Waaw, beneen bis des mooy fu ma dem ci àdduna ñu teg ma ci kaw.
Macha Allah.
Sama nit sax dañ koy teg ci kaw. Surtout loolu nag. Fu ma dem ci àdduna, jotaay fu ma dugg, dañ may yëkk teg ma ca kaw. Ñi may àndal fu leen gis sax da leen di fonk, da leen teg ca kaw. Musique defal na ma loolu. Beneen bi des mooy troisième bi, mooy defal na ma loo xamante ni nii munu ma ko mu fu ma ko xayma ci kontaan rek romb na foofu.
Romb na fa.
Waaw, muy foo romb ñu ne Mboye Madiaga ngi nee. Loolu musique defal na ma ko. Waaw, surtout loolu.
Dëgg la. Fexeel tey ba ay wax yu sew bu ci dugg.
Non, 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 tey du bëri. Bilaay, kàddu laa am.
Ba pare dañoo nekk di préparer ay événements yu mag yoo xamante ne war nañu dem Thiès kaay, Palais des Arts, war nañu dem Ndar Géej. Ñaari date yooyu dinaa ci ñëw léegi nii incha Allah. Mais ajjuma bu nekk Ah.
Yor naa carte de. Carte yi moom après naa ko kii. Moom mooy sama xarit, dañu yàgg. Mooy jamonoy mbapat laa xam bu muy ñoom Mbaye Guèye, ñoom Tigo Diop.
Waaw, bilaay, caare.
Ci kanam naa ko way ndax xale yi dina sax am na ñu doon wax kii. Kii kenn yàggu ko. Sama grand.
Cheikh. Ah.
Avocat yeneen avocat yow ñu seex de.
Ñi seex seexlu.
Ñii seex seexlu.
Ah.
Di seex seexlu. Laaj ñëw ci kanam seex seex naa ko dóor yooyu, mais continuer la booy.
Mais gis nañ ni semaine bu nekk yaa ngi yëngatu. Yaa ngi Escale, yaa ngi tamit Kabana defe naa. Ah, mais dafay fees dell. Fu nekk la nit ñi di jóge di ñëw di la baal si. Bu gaañi ñëwee, Mboye Madiaga bi mu tàmbalee musique ak léegi yàgg na, yàggul. Am na ñoo tàmbalee ndool ñoo xam ne macha Allah ni la gaañ yi balsee balsee wuñu leen noonu. Am na ñoo xamante ne ñoo la njëkk a tàmbali. Te ni la Yàlla def tamit, ñoom it xëy na yegg seeguñu foofu, mbaa lañ ca bëgg dëgg-dëgg amaguñ ko. Qu'est-ce que ça te fait soo gisee nga nekk xale, saa boo yëngatoo Sénégal ñëpp ñëw seetaan si la?
Waaw, sant Yàlla, loolu sant Yàlla bu baax. Xam nga affaire bi dafa am ñaari affaire yu si nekk.
Muy?
Benn bi mooy liggéey. Bi ci des mooy nga wàcce sa bopp.
Yëg nit ñi.
Waaw, maa yëg nit ñi rek, maas ak nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga munoo fekk nit ñi daggalul la tikki, wala nit ñi bugguñu la, wala duñ la déglu, kenn du la xam.
Doo dox.
Ñooñu nag boo tourné di leen dir ay mbagg, wala ngay aj mbagg seen kaw, wala ngay dal seen kaw, du sotti.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu la, surtout loolu. Loolu moom may, loolu laa jàpp ni moom may li man tey. Muy wàcce sa bopp bu baax, am yar, parce que man ni may woyee, boo ma gisee ni may woyee ci ni may def, man meluma noonu. Waaw, mais nag musique bi dama
Booy bête de scène la, maanaam bu taxawee ci scène moom, lépp lay joxe.
Waaw, man dama yàgg wax loolu, dama yàgg wax barki démb bu Malibu. Concert bi ma doon def ak bés.
The Best.
Waaw, sama deuxième morceau dama ne prip. Waaw, ma ni maay doomu Géejawaay. Sumi yére bi sànni fële ci concert, mais concert la soowu lañu wax.
Parce que da nga yëg ni
Waaw, noonu la demee. Waaw, foofu laa ne, waaw. Mu fees dell, mel nu musta mel.
Dëgg la.
Damay kontaan man, loolu noonu laa mel. Mais su ma ci pare nag, pare naa ci.
Pare nga ci.
Ñaari géwël ma jur. Ma nekk nit ku baax. Sama yaay di ku baax ci dëkk bi. Koñ bi ma dëkk sax ñu bëri xamuñu ko. Waaw, kon damaa war a baax.
Baax dalaa war par Dëgg la.
Di wax lu baax, di ko def. Man noonu laa mel, waaw.
Dañ lay bàyyi nga def beneen morceau.
Aca.
Ñu woy woon dellu soog a dellu si.
Maa la wax loolu.
Ay ca, ñu dellu fa.
Aca, ñu dem. Ñu dagg yaram yi.
Ñu dagg yaram yi.
Ah, wala ñu waaj, ñu dagg, ñu bonde. Nan bonde si kaw gaay yi.
Loo ci def baax na.
Aca gaay, ñu bonde.
Sama gars yi, raay leen ko rek waa Père.
Ay yaaya booy jàmm dafa neex lool, waaw. Nañu ko dire ay yaaya booy jàmm dafa neex lool, waaw. Takkul ñaanu waajur